Ne même bu demee Cour suprême wala Conseil constitutionnel bi ñuy wax, même bu conseil bi waxee ne leen ah léegi Pastef kat léegi dañuy nangu seen benn siège boobu muy huitième vice président, léegi jox leen ko waa Takku Wallu, ñoom ñoo ko moom. Mais boobaa tamit forcément jigéen lañ fay dugal de.
Très bien.
C'est pas parce que conseil bi jox na leen dëgg rek léegi dañuy dem indiwaat Farba Ngom dugal ko fa. Sinon bu ñu ko indiwaatee def ko président Assemblée nationale, si loi, maanaam pouvoir bi nga xamante ni am na ko, mën na jox huitième vice président waa Pastef comme ni mu ko defee.
Très bien. Alors ñu desandi Assemblée nationale ba léegi, ndax nag dinañ fa yàgg lool. Ci kaawu Abbas Fall. Bëri na ci ay Sénégalais, démb rek maa ngi dégg Pape Matar Diallo mu koy wax. Comme si que Abbas Fall dafa mer ndax luñ ko joxul li nga xam ne mooy président Assemblée nationale. Bëgg koo neexal moo tax ñu jox ko benn poste ca ministère. Loolu itam da nga jàpp ni Abbas war na mën a mer ci li ni mel bañ koy fayee wala sax ba di ko neexalee benn poste ministériel?
Non, je pense est-ce que Pape Matar Diallo moo wax loolu tamit?
Oui.
Abbas Fall dafa mer moo tax ñu jox ko poste ministre parce que président Assemblée nationale la bëggoon a nekk. Non, man yaakaaruma loolu. Xam nga, gis nga, moo tax bu ñuy wax ñu nekk ci télé ak rajo yi di wax am pouvoir bu ñu waxee nit ñi mën ñoo dégg.
Bon, keroog ni ñu gisee réaction peut-être Abbas Fall, ni ñu ko gisee keroog, peut-être jàpp na Sénégalais yu bari ci loolu lañ yaakaar ne moom moo tax ñu yaakaar ne dafa mer ci luñ ko joxul poste président de l'Assemblée nationale.
Non, man nag personnellement yaakaaruma loolu quoi, te jàppuma loolu. Dama gëm ne Abbas Fall bi muy dem Assemblée nationale, c'est pas parce que Abbas te yow bu ñu doon laaj ñan la ñu war a dénk président Assemblée nationale, mais Sénégalais ñëpp ñu doon wax doonuñ ci boole Abbas Fall.
Non.
Ñan lañ doon wax? Ay Ayib Daffé lañ doon wax.
Ayib Daffé, Oui, des fois ñu rax ci Maïmouna Bousso.
ay doyen Alla Kane. Bien sûr.
Ba ci El Malick.
Parce que ñu jàppoon ne ñooñu ñoo war a nekk président bu Assemblée nationale. Mais mosoo dégg benn Sénégal buy wax boole ci Abbas Fall. C'est parce que kon Abbas, bu fekkoon ne Sénégalais yëpp dañoo jëloon Abbas Fall di ko ŋawti ngawte naan wala moom la ñu war a jox lii, moom la ñu war a jox laa, tey bu fekkee ñëw nañ joxuñ ko ko, mu am benn réaction bi, d'accord, man nga ne Abbas kat Sénégalais yi doon nañ wax naan dañ ko war a jox président Assemblée nationale, joxuñu ko, moo tax mu mer. Mais tey Abbas Fall ñëw na di kaf di foore ci biir Assemblée nationale bi, dañ de Guy Marius Sagna bu voté jotee mu jug dem voté ji. Tey man gëm naa ne sax bi ñu koy nommé poste ministériel bi nga xam ne jox nañ ko ko, man personnellement dama gëm ne da ko bett. Parce que ginnaaw bi man ak moom dajee nañ ci foire bi, waxtaan nañ, xam naa Abbas Fall, ça le connaît très bien. Mu nekk koo xamante ni nii tey ak loo ko mën di waxal, mais projet bi lim ci daj kenn daju ko si wala ñu ëpp dajuñ ko si. Jaral na ko lu nekk, mu am taxawaay bu am solo si Ndakaaru. Tey gis nga campagne bi, chaque jour mu nekk si Dakar di campagne, lu nekk mu daj ko si campagne bi. Ba tey jox Pastef victoire boo xamante ni nii mën naa ne victoire boo xam ne mësu ko am. Donc kon kooku ak fi mu toll si mbir yi, gëw ma ne dina am benn réaction boo xamante ni parce que dafa bëggoon ñu jox ko président Assemblée nationale, joxuñu ko ko, mu ne dafa mer, am taxawaay bu mu amee. Comprendre nga? Pour man gis nga moo tax toujours, moo tax sànq fi ma doon wax nga dagg ma ne gis nga bu fekkee ñun dañoo am pouvoir di toog ci télé ak rajo yi di wax. Même bu fekkee benn 100 personnes ñu ñuy déglu di déglu li ñuy wax, nañuy waxee de bonne foi.
Très bien.
Même bu fekkee ànd nañu pouvoir bi, même bu fekkee dañu ànd ak pouvoir, même bu fekkee dañu nekk opposition, même bu fekkee ay journalistes lañ wala ay activistes lañ wala dañu nekk société civile wala fu ñu mën di nekk ci biir réew mi. Man dama gëm ne bu ñuy wax nañuy wax de bonne foi.
Très bien.
Bu ñuy wax dëgg ñu wax ko de bonne foi. Bu ñuy opposé wu ñu wax ko de bonne foi. Mais tey bu fekkee da nga bëgg a indi benn genre polémique ne Abbas wala dafa mer parce que joxuñu ko président Assemblée nationale, déjà yaa ngi créé polémique boo xamante ni nii donc yow mi ko créé xam nga ne amulu la benn njariñ. Mais aussi wax bi si nit ñi di wax aussi amul benn sens. Moo tax Pape Matar pour man bu waxee loolu njuumte bu rëy la mu wax loolu. Ne Abbas dafa mer.
Bon, Il a posé la question à Oui.
Amadou Ba. Oui, bien bi mais waaw, mais bu fekkee.
Peut-être nu mu tudd, nan laa ko mën a tuddee, que njort bi mu am wala ni mu gisee keroog réaction Abbas Fall. Peut-être looloo tax mu poser la question à Amadou Ba mi nga xam ne il était mieux placé pour répondre ci li nga xam ne mooy question.
Bien sûr, parce que dama bi ngay wax dama jàpp ne moom daf ko wax pour wax ne Abbas Fall dafa meroon carrément, mais comme dafa poser question, xëy na journaliste la, am na droit poser question boobu. Comme yow am nga droit donc poser toutes les questions boo xam ne soit da nga ko bind wala mu ñëw sa xel, am nga droit nga poser ko sa invité. Ne ko ah léegi lii lan moo ko waral, parce que journaliste la. Kon je pense que foofu man du ma wax ne xëy na dafa wax de mauvaise foi wala de bonne foi, mais li am solo rek mooy Abbas nekk na biir Pastef, campagne, jiite liste bu Pastef Dakar, def campagne bu ama am solo. Tey mu ñëw gagné élection yi en tant que tête de liste bu Dakar. Tey ñëw na dem na Assemblée nationale, nekk na député nga xam ne yorul woon benn poste à part député, nekk aussi coordonnateur bu Pastef Dakar. Bi ñu installé assemblée ba fal président bi, fal bureau bi, ñu nommé ko ministre. Je pense que bi ñu installé assemblée ba suba si lañ ko fal ministre. Ministre du travail. Mu nekk ministre boo xam ne Si guddi gi, bien sûr.
ci guddi gi kay.
Léegi mu nekk ministre boo xam ne aussi Ah mais ministre bu bëri actuellement nii ay liggéey la.
Ministre du travail, de l'emploi et des relations avec les institutions.
Maanaam ministre du travail rek, ça veut tout dire.
Oui.
Mooy actuellement nii fii, xam nga li tax ma ne la ministre bu bëri bu bëri.
Bala nga cee xuus. Naam, di ñu doon wax naan Babacar mi ngi koy fàttali tey naan Abass Fall borom Ndakaaru Ndiaye. Alors mu amoon benn, c'est-à-dire jege woon askan wi. Tey ñu tabb ko ministre. Boobaa dafay gën a focus ci li nga xam ne mooy liggéey bi et tout ça. Jàpp nga ni du am benn, nan laa ko mën a tuddee, benn fissure diggante moom ak askan wi, ndax nag ñëpp xam ne Abass Fall la mu doon yuutu mooy maire bu Ndakaaru Ndiaye quand même?
Waaw, bien sûr, pour man amul dara lu mu si mën a yàq. Bu fekkee même bu fekkee ba tey xelam dafa nekk si donc nekk maire bu Dakar ka mu nekk ministre du travail, amul dara lu mu yàq si diggante moom ak askan bi. El Malick Ndiaye ñaata yoon la dem si ay élection, gañewul Linguère. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, avant muy nekk président, dem na élection locale ak élection législative.
Très bien.
Dem ñu gañe ko dëkkam. Je pense que si département bi nga xam ne fa la nekkoon dañ ko fa gañe. Mais teewul bi mu demee présidentielle dafa gañe gox boobu noonu. El Malick Ndiaye Linguère donc dem na fa, gañewu ko. Tey nekk na ministre boo xamante li mu fay dem sax bëriwul parce que amul jot bi. Mais bi élection yi ñëwee gañe na ko. Kon je pense que gañe ay élection.
Bàyyi leen di wax Bàyyi leen di wax El Malick Linguère la dëkk. El Malick dëkkul Linguère de, El Malick Daara Jolof la dëkk.
Waaw, mais xam nga bu ñu nee Linguère, xam nga Daara Jolof.
C'est bu ngeen Linguère, seen xel day def ci Aly Ngouille Ndiaye ba fa nekk maire. Alors que moom maire am moom El Malick.
Daara Jolof.
Samba Ndiobène Ka.
Bien sûr.
Mi fi nekkoon ministre ci jamonoy président Macky Sall quand même.
Waaw, mais xam nga bu ñu nee xam nga Linguère moom.
Oui, c'est le département quand même.
Lépp quoi.
Oui.
Parce que tey dafa mel ni nga ne Dakar rek. Mais boo nee Dakar, Grand Yoff mi ngi si biir. Patte d'Oie mi ngi si biir, donc Grand Dakar mi ngi si biir, feneen ak feneen mi ngi si biir. Mais bu ñu nee Linguère, donc si département bu Linguère moo tax ñuy wax. Parce que c'est parce que Linguère moo juwul moom mooy département bi. Donc loolu moo tax nit ñi di faral di wax Linguère. Mais tey dem na fay élection, gagné wu ko. Tey nekk na ministre, pourtant amul jot dem fa lu bëri, mais teewul bi mu nekkee ministre la dem élection mu gagné foofu noonu.
Très bien.
C'est grâce à Ousmane Sonko. Tey Abass Fall aussi la même chose. Malgré mi ngi woon Dakar jege askan bi, mais bu nekkee ministre du travail, pour man mën na ko indil mu gën a jege askan bi. Parce que ministre du travail quand même du benn ministère bu ndawaa. Ministère la boo xam ne bu bëri ay défi la. Parce que moo tax sànq fi ma doon waxee nga daggoo ma ne actuellement nii dafa nekk ministère boo xamante ne nii man dama gëm ne li tax ñu jox ko ko. Kuñ amul si yow espoir ak yaakaar, gaw ma ne dinañ la jox ministre travail. Parce que actuellement ak lu ñu mën di wax, dëkk bi am na fu mu toll foo xamante ne nii, mais jeunesse bi ñi ngi jooy parce que ñu bëri amuñu xëy, ñenn ñi amoon na liggéey, seen liggéey yàqu na, ñenn ñi tëjoon nañ leen ci prison bi, ñenn ñi événement yi tax na liñ ci doon am yëpp naax saay na. Actuellement bëggaan nañ liggéey. Tey les cas des détenus politiques, tey ñu bëri ñi ngi fii donc soxla liggéey ba léegi liggéeyuñ. Man chaque jour ay nit dañ may woo donc di kaas non gars yi nañu jàppale, nañu def lii wala ñun affaire yi yàgg na. Mais d'accord, parce que état aussi tamit dafa am nu muy doxee. Mais comme président de la République waxoon na ne dina jël ay mesures pour accompagner leen, ba sax ministère bi jël décret pour ne léegi dinañu accompagner bépp koo xamante ni ancien détenu politique nga woon. C'est parce que loolu lépp dafay bokk si ay défis yoo xamante ni nii si défi Abass Fall lay bokk. Parce que moom moo yor ministre bi yore loolu. C'est parce que moo tax may la Abass Fall.
Te moom détenu la woon.
Bien sûr. Moo tax may le fait que ñu jox ko ministre du travail, parce que Ousmane Sonko dafa am si moom yaakaar bu rëy a rëy rëy pour jox ko ko. Parce que ministère boobu noonu ku cuune du ko yor.
Très bien.
Léegi nag comme que jox nañ ko ko, dañ koy si ñaanal Yàlla lépp loo xamante ni bëgg na ko, suñ borom bi defal ko ko.
Allahumma.
Moo xam li nga xam ne am comme man ni ma ko waxee korog bi ma dajeek moom, te c'est parce que am nañu yaakaar si moom, yaakaar bi nga xam ne moom la président bi ko nommé amee yaakaar pour def ko ministre du travail ak premier ministre bi nga xam ne moom mooy chef du gouvernement, moom mooy xool ne ah, ministère bii kat diw bu ma ko joxee dina baax, diw war na ko mën a yor, diw mën naa liggéey ak moom. Te Abass Fall mën na liggéey ak Ousmane Sonko parce que yàgg nañu ànd. Yàgg na militer Pastef, yàgg na jiite ay liste, yàgg na nekk ci biir combat bi. Kon c'est parce que man gëw ma ne Abass Fall dafa mer wala dafa frustré wu parce que joxuñu ko président Assemblée nationale. Parce que loolu tamit du loo xamante ni force la, ay poste la yoo xam ne kiy jiite liste bi moom mooy xool kan lañ ko war a jox, mu imposer que député yi ñu voteel ko, fal ko fa. Faluñ la ko mais fal nañ la leneen. C'est parce que nañ toujours rek nañuy waxee de bonne foi. Xam ne affaire yi, nit parfois mën na jékki-jékki absenté wala mu xaw a mel lu xaw a mer. Fekk ne Yàlla xam ne du sax lu lii lay mer. Mais xëy na xelam mi ngi ci leneen wala am na ci leneen lu mu nekk. Kon de bonne foi, je pense que lu am solo la ci doomu aadama.
Alors dañuy desandi Assemblée nationale ba tey, ndax nag la radiation de Barthélémy Toye Dias mu jur polémique réew mi, ku nekk itam da ca addu. Bougane Gueye Dany gis nañ mu addu, waaye keneen koo xam ni itam da ca addu. Boobaak léegi ku nekk ci di ci wax moom mooy Seydi Gassama. Moom nag la mu wax moom mooy Barthélémy Dias ginnaaw am na mandat, dañ ko waroon a bàyyi mu liggéey foofu ci Assemblée nationale, ndax dañoo soxla ay qualité de débat am.
Jàpp nga ni dañoo war a teg li yoon wax, teg li yoon wax, ñu teg ko ne jël li nga xam ne moom la askan wi bëgg, comme moom ni mu ko waxee, moom Seydi Gassama, jëm ci ki nga xam ne mooy Barthélémy Toye Dias.
Waaye léegi man damay am problème, mooy lan mooy liggéeyu wala lan mooy taxawaayu société civile si am réew. Xam nga ban taxawaay la ñuy am? Boo déggee ñu la non ay société civile ak ay Amnesty ak ñeneen ak ñoom ñëpp laay boole d'une manière globale.